Daara ji yëpp, te mooy groupe WhatsApp salaatu ala nabi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte fas yéene waxtaan ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Tey nag dañuy dem ci téere bu mag bii, téere bu am solo bii, muy Masaalikul Jinaan bu Sëriñ Tubaa. La Sëriñ Tubaa wax nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom lañ leen di indil tey. Te yaakaar naa bu ñu ko xoolee ci téere bi, mat na 24 bayit yoo xam ni sëriñ ba mi ngi ciy wax lu jëm ci salaatu ala nabi. 20 bayit ak ñaar ñoo sës. Am na ñaari bayit nag yoo xam ne ñoo jiitu. Soo boolee 22 ak 2 muy 24. Te Sëriñ Tuubaa indi na fi lu mat fukki njariñ ak ñeent yu nekk ci julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. 14 bienfaits yu nekk ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lañ fas yéene ànd ak yéen tey. Danañ wax bay di ba noppi firi ko, indi maanaa bi. Sëriñ bi nee na ci Masaalikul Jinaan: amma salaatuna ala nabiyi alayhi aska salawaati alxayyi fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi damratuha wal intifaa. Nee na ndaal julli ci yonante bi gën ngaa selli jullit Yàlla miy aji dund, Yàlla nekk ci moom. Nee na bokk na ci meññit yi nekk ci julli ci yonante bi mooy fa siddatu shawqi lahu, taruk cofeel ci yonante bi. Ku la ëpp lu muy julli ci yonante bi, gën la ko sellale, ëpp la ak cofeel ci yonante bi. Kon julli ci yonante bi day waral nga sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sopp yonante bi nag dafay tegtale gëm Yàlla ak nit ki, ndax yonante bi nee na kenn ci yéen ak gëm Yàllaam du mat mbete man yonante bi maa ko gënal ndeyam ak baayam ak alalam ak njabootam ak ay doomam ak ay soxnaam. Kon gis nga bëgg yonante bi ak sopp ko dafa laal ak gëm Yàlla. Kon julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama day jural nit ki mu am tarok cofeel, sopp yonante bi lool, bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama lool. Gis nga, te nag bëgg yonante bi mooy tegtale ngëm Yàlla gu mat. Seydina Omar ne woon na yonante bi: yaa ma gënal ñëpp ba mu def sama bopp. Yonante bi ne ko: ah, kon nag sa gëm Yàlla matagul. Omar ci saase dox dox ba gaaw ci wàllu baatin ne ko: yaa ma gënal ñëpp ba ci sama bopp. Yonent bi ne ko: al aana kamula imaanu ko, ah, léegi nag sa gëm Yàlla mat na. Kon gis nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral nit ki am ak cofeel gu tar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon benn njëriñ mi ngi noonu sëñ bi indi ko, bu ci yemoon rek mu neex, mu doy sëkk, te mooy am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ittibaaxi sunnatihi. Ñaareel ba mooy julli ci yonent bi bokk na ci ay meññetam, bokk na ci li muy jural nit ki mooy nit ki di topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di julli ci yonent bi lu bari day tax nga topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te topp sunna yonent bi nag, ñaar yi tax jaamu Yàlla, ñaar yi tax nit ki la muy jëf ñu nangu ko, topp sunna benn la ci. Jëf lu mu rëy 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 ngir ñu nangu ko, faw jëf yooyu tege ci sunna ba noppi nga jëf ko ngir Yàlla. Loo jëf lu mu bari bari te tegul ci sunna, defu ko nangu. Loo jëf lu mu bari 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 tege ci sunna te Yàlla taxul, ah, dañ ko nangu. Kon gis nga tegu ci sunna Topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee njariñ, te topp sunna si yonent bi, julli ci yonent bi da koy maye. Wal intifaa, ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a jariñu ci yonent bi. Bokk na ci meññeet yi nekk ci julli ci yonent bi mooy jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari bayit yooyu bu ñu ko bëggee tënk, dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama boo koy bareel day waral ngay gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day waral ngay gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day waral ngay gën a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye booy bari loo julli ci yonent bi, day waral ngay gën a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ñetti njariñ sëñ bi indi na ko ci ñaari bayit yi, te mooy julli ci yonent bi day tax a sopp yonent bi, day tax a topp sunnaam, day tax a gën a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi demaat ba ci kanam mu soog indiwaat 22 bayit yi, mu ne amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu'ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'il fardi faltantabi. Mu ne ndaal julli ci yonente bi bi nga xam ne mooy Muhammad te mooy ci gën ci bani Lu'ay. Nee na julli ci yonente boobu mooy li gën a màgg ci li nga ngoy ginnaaw ba nga defee farata yi. Lii la Yàlla gàll ci yow muy farata yi, bu jeexee la gën a màgg ci li ngay ngoy, ci li ngay téye, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi bu farata yi jeexee, bu jàllee, mooy li gën a màgg ci li nga war a ngoy, ci li ñu ngoy. Sëñ bi nag teg ci nag jeexalee bayit woowu benn baat bu am solo boo xam ne ñun ñoo ko moom. Fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltantabi. Gis nga baatu faltantabi mooy na nga yeewu, na nga yeewu, na nga yeewu boobu. Kon mooy lan? Comme que xam nga ne julli ci yonent bi ginnaaw farata yi moo gën a màgg ci li ngay ngoy. Ah, kon nag yeewul ba yow boo defee say farata ba noppi, ah, nekkal ci nag ci li gën a màgg te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi léegi-léegi ay bayitam dafay jeexantale loo xam ni ñu koy jàng ñoo ko moom. Faltanta bi mooy na nga yeewu. Xam nga na nga yeewu fii, wax sens wax ji ci fii mooy ginnaaw xam nga ne julli ci yonent bi mooy li gën a màgg ginnaaw farata yi, mun na na nga yeewu. Kon mooy yeew, na nga yeewu jàpp ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yeewate gi fii, sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci loolu mooy yeewate gi Sëñ Tuubaa di wax ne na nga yeewu. Mu ne xat nassa sayxuna Sanusi Sharif radiya anhu dahru dahra rabbuna latif, radiya anhu dahra rabbuna latif. Mu ne sunu sëriñ te ñu di ko wax as-Sanusi, ku Sëñ Tuubaa fonk la, imaamu Sanusi Sëñ Tuubaa fonk na ko lool. Bari na ay téereem yu wesar yu Sëñ Tuubaa wayaat def ko ay way te fekk mu nekkoon wesar, ku Sëñ Tuubaa bàyyi xel la. Imaamu Sanusi mi Sëñ Tuubaa ne dafa am lu mu saxal, dafa am lu mu yaxal, nga xam ne lu mu bind, dafa am lu mu bind yaxal ko. Te nag nee na sunu sëriñ boobu di al imaamu Sanusi as-Sharif, nee na sharif la, ku tedd la, ku sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la jublu ci as-Sharif gi. Ne Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla gërëm diirub jamono. Sunu borom mi nga xamee ne mooy al-Latif, sunu borom mi am ñeewantal, Yàlla na gërëm sunu sëriñ boobu te mooy imaamu Sanusi. Wax naa ko, bari na lu Sëñ Tuubaa jël ci mbindum imaamu Sanusi, lu mu jël ci imaamu Sanusi mu doon ay wesar mu way ko.
Imaamu Sanusi nag lu mu wax, lan la yaxal? Mooy bi annaha tuqni anil murabbi li jasbihi l fata li xurbal xibbi. Nee na julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doy na wëlif ab yarekat. Maanaam li mu bëgg a wax, yarekat, sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ, li muy defal ab taalibe ba yar ko ba àggale ko ci Yàlla, loolee la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di def. Loolee la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di def. Kon julli ci yonent bi day tarbiya nit ki. Li ab sëriñ bu mat sëriñ nag, sëriñ bu mat sëriñ, li mu war a def ci taalibe ba àggale ko ci Yàlla, loolee julli ci yonent bi da koy def. Allahu akbar. Kon xanaa loolu rek doy na de. Ñu ne ko ah, mu ne waaw, ndax ab sëriñ bu mat sëriñ li muy def mooy day xëcc cam si ba jagal ba yóbbu ko ci Yàlla. Sëriñ bu mat sëriñ day jël taalibe bi ba marale ko ak boroomam, day jël taalibe gi ba àggale ko ca boroomam. Julli ci yonent bi loolay def. Julli ci yonent bi day xëcc cam si mu jege Yàlla. Kon kay sëriñ bi mot sëriñ li muy def loola la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def. Moo tax gis nga xasiiday salawaat yi, xasiida yi nga xamee ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg te Sëriñ Tuubaa defar ko, xasiida yooyu yëpp dañoo gaaw ci àggale nit ki Yàlla, xasiida yooyu yëpp dañoo gaaw ci tarbiya nit ki. Moo tax nga gis Jaalibatul Maraaxib gaaw ci tarbiya nit, moo tax nga gis Taysirul Xasiir gaaw ci tarbiya nit, gaaw ci àggale Yàlla ci nit ki. Moo tax Mafaatihul Bisri nga gis mu gaaw ci àggale nit ki ci Yàlla. Nuur Daarini moo tax mu gaaw ci àggale nit ki ci Yàlla. Fathul Xafaar moom itam naka noonu, Kansul Muhtadin moom itam noonu, Duru Samin moom itam noonu, Fawsul Mutiih moom itam noonu, Muxaddamatul Xidma moom itam noonu la gaawee ci àggale nit ki ci Yàlla, ndax day xëcc nit ki ak jëmale ko ci Yàlla. Muxaddamatul Kubra fi salaati ala al busra noonu la gaawee ci àggale nit ki jëmale ko ci Yàlla. Maanaam daal ci gàttal, diwaanu salawaat, diwaan bu ñuy wax diwaanu salawaat, xasiide gu ngeen ci gis rek, xasiide googee dafa gaaw lool ci àggale nit ki ci Yàlla, dafa gaaw lool ci xëcc nit ki àggale ko ci Yàlla. Te li ab sëriñ bu mat sëriñ waroon a def ci nit ki ba àggale ko ci Yàlla, loolee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy def. Loolee sëriñ bi wax ne xat nasa sayxuna sanusiyu sarif radiya anhu dahara rabbuna latif, ne sunu sëriñ imaamu Sanusi yaxal na ne moom julli ci yonent bi dafay doy wëlif ab yarekat, ndax day xëcc nit ki jëmale ko mu jege Yàlla. Loolu soo demee ci téere bu ñuy wax sarxu suxra suxra, te la ko imaamu Sanusi wax. Waaw, imaamu Sanusi te la ko wax, ndax sëñ bi nee na imaamu Sanusi nee na julli ci yonent bi dafa doy wërif ab yarekat, ndax day xëcc nit ki ba mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku jege yonent bi jege nga sun borom. Kon julli ci yonent bi day tax doy na wërif ab sëriñ, te it day xëcc nit ki ba mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la gën a jege yonent bi fii ci àddina, moo la koy gën a jege ci àllaaxira. Wax ji sëñ bi wax na ne imaamu Sanusi wax na ko, imaamu Sanusi mi ngi ko wax ci téere bu ñuy wax sarxu suxra suxra. Téere boobu ku fa dem danga ko fa fekk. Moo tax ñu ne nu mu ko waxee, danañ fekk ci yenn téere ñu ne wa nassu maali Sanusi fi sarxi suxra suxra Wa qad ra'aytu li ba'di a'immati tasawufi anna man faqada suyuqa tarbiya fal yuksir min as-salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa innahu yasilu biha ila maqsadihi. Imaamu Suyuti nee na gis naa lenn ci njiital tasawuf yi ñu ne képp koo xam ni amoo sëriñ bu mat a sëriñ bu mën a yare, sëriñ bu yare ba àgg la ci Yàlla, soo ko amul na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent boobu dana la àggale ci li nga bëgg. Kon ku dem ci Sarhu Suxra da nga fa fekk lii may wax. Kon yaakaar naa kon loolu leer na. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax nit ki jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te dafay taxaw taxawaayu sëriñ bu mat sëriñ, ndax day xëcc ci nit ki jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñeenti bayit yii ma indi léegi naa indi maanaa bi. Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw julli juróom yi lépp ak ginnaaw lépp luy farata ci yow, lépp luy farata daal, lépp lu Yàlla farataal ci yow, su jàllee muy julli juróom rek, muy yi nga xam ne mooy farata, su yooyu jàllee lépp looy jàpp julli ci yonent bi moo ci gën a màgg. Su farata yi jàllee lépp looy jàpp, lépp looy ngoy, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a màgg. Mu ne imaamu Sanusi nee na moom julli ci yonent bi doy na sëriñ, doy na sëriñub yare, ndax dalay jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te sëriñ bi lay yarit noonu rek, li man ci yow mooy fexe ba nga maroog yonent bi, te ko maroog yonent bi maroo ak sa borom. Mu teg ce ne wa hiya aydan tasturu al uyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba. Xam nga waxoon na fee ñett ci ñett njariñ ci njariñal julli ci yonent bi, ñetti meññet mooy sopp yonent bi, sofeel gu tar, topp sunu yonent bi, julli ci yonent bi dafay joxe ak cofeel gu tar ci yonent bi ak gën a jariñu ci yonent bi, muy ñett. Bokk na ci loola mooy ñeenteel ba mooy moo gën a màgg ci ngay ngoy ginnaaw farata yi, muy ñeent. Juróomeel ba mooy doy na wëlif ab sëriñ ngir dalay xëcc ba nga jege yonent bi. Juróom benneel ba nag ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi ak juróom ñaareel ba mooy wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba. Julli ci yonent bi day tax sun borom suturaal say ayib, say défaut, sun borom dala ko suturaal. Néew na nit sàlloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom weer ko weeraay boo xam ne nii kersa dana ko am. Lépp lu muy def loo xam ne weero na la ci am, sun borom da ko koy suturaal, defam yépp sun borom da ko koy nëbbal. Waaye yemul foofu de, day tax sun borom suturaal sa ayib, waaye day taxit sun borom jéggal la say bàkkaar. Day tax sun borom jéggal la say bàkkaar. Kon loolu mooy juróom-ñetteelu njëriñ la, mooy sun borom jéggal la say bàkkaar. Kon julli ci yonent bi day tax la répétition est pédagogique. Julli ci yonent bi day tax nga am cofeel gu tar ci yonent bi. Julli ci yonent bi day tax nga topp sunu ci yonent bi. Julli ci yonent bi day tax nga gën a jariñu ci yonent bi. Julli ci yonent bi mooy li gën a màgg ginnaaw bu farata yi jàllee. Julli ci yonent bi doy wëlif ab sëriñ, ndax day xëcc nit ki ba mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi day tax suñu borom suturaal say ayib. Julli ci yonent bi day tax suñu borom jéggal la say bakkaar. Kon indeegul nañ juróom-ñaar ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi. Dañoo juumoon wax juróom-ñett, te mooy cofeel gu tar ci yonent bi, topp sunna si yonent bi, julli ci yonent bi dafay waral gën a jariñu ci yonent bi, dafay waral Mooy li gën a màgg li ñuy ngoy ginnaaw bañ defee farata yi. Dafay taxaw taxawaayu sëriñ bu yare, ngir day xëcc nit ki jëme ko ci mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu sax boo fekkee da nga koo def muy njariñ, moom itam day doon juróom-ñett yi ñu waxoon. Waaye boo ko limaalul nag, suturaal ayib bi ak jégal bàkkaar yi mooy doon juróom-ñaar yi. Mu ne wa annaha kal itqi fil ajri kama taqdi xawaaij allazi lahantama. Nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ne goreel ab jaam, daa mel ne goreel ab jaam ci yool. Maanaam daal kuy julli ci yonent bi da ngay am yoolub ku goreel ab jaam. Kon boobu mooy juróom-ñetteel bi. Bu fekkee jege yonent bi defoo ko muy bienfait. Kon goreel ab jaam ni mu réyee ci lislaam, li ci ñëw ci ay ngëneel, li ci ñëw ci ab yool, Sëriñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi daa mel ne ku koy def julli gu ne da ngay am yool ku goreel yonent bi, ku goreel ab jaam ci yonent bi. Te nag goreel ab jaam buy ab jullit la ci yonent bi wax rëy na. Nee na man axtaqa raqabatan muslimatan axtaqa allahu bi kulli udwin minhu udwan fi naari. Saa yoo gorelee ab jaam rek, cër bu ci ne rek goreel nga ci cër bu ne ci moom rek, cër boobu goreel nga ci sa bopp sawara. Xatta farjahu bi farjihi. Xadis bi muttafaqun alayhi la, ñu jëlee ko ci Abi Hurayra, min xadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu. Moo tax sax da ngay fekk Imaamu Nawawi ci sarxu Sahih Muslim mu ne ci xadis bi dañ ci fekk ngëneelu goreel ab jaam. Ci xadis bii dañ ci jëlee ne goreel ab jaam mi ngi bokk ci jëf yi gën a baax. Dañuy gis ne goreel ab jaam day waral nit ki am jotu ci sawara, day waral nit ki jotu ci sawara, nit ki mucc ci sawara, dugg ajana. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoolu goreel ab jaam, Sëñ Tuubaa nee na noonu la mel. Kon julli ci yonent bi day waral nit ki mucc ci sawara, day waral nit ki dugg ajjana. Am na ay addis yu bari yu ñëw ci njariñal julli ci yonent bi, njariñal goreel ab jaam. Kon bañ a guddal rek moo tax ñu yem ci benn xadis boobu, waaye ay xadis yu baree bari rot na ci. Sëñ Tuubaa nag nee na julli ci yonent bi yoo day tolloog yoolub goreel ab, day tolloog yoolub goreel ab jaam. Waaye kama taqadi xawaaija lasi lahantama, kuy julli ci yonent bi sun borom day faj say xaajo. Képp koo xam ne dangaa sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa aajo day faju. Li ñuy wax faju xaajo, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da koy maye. Te yaakaar naa nag loolu moom ñëpp bëgg nañ ko. Yaakaar naa loolu ñëpp bëgg nañ ko. Gis nga li ma doon wax léegi ci goreel ab jaam sax ngir wane njariñam, Alxuraan indi na ko: falaqtaxama alxaqabata wa ma adraka mal xaqabatu fakku raqabatin. Nga xam ne goreel ab jaam am na wàccuwaayu màgg. Waaw, nga xam ne goreel jaam day waral goreel ci Sawara. Jaamu Yàlla gu màgg la, day far bakkaar yépp. Gis nga goreel jaam sax, suñu borom da koo def moo nekk kafaara ci azzihaar ak kafaaratun lil xatli ak kafaaratun lil wati fi ramadan ak kafaaratun lil yamin. Kon goreel ab jaam am na mbir bu màgg, day far ay bakkaar, day sippi ay ñaawteef. Kon gis nga goreel ab jaam bari na ay njariñ, te saa yoo julli ci Yonent bi rek nga am yool boobu. Goreel jaam ci gëm Yàlla bokk, ci tawhiid la bokk. Kon gis nga julli ci Yonent bi lu màgg la, lu bari ngëneel la. Mbokk yi, ñu ngi bëgg a guddal, kon mën nañoo tënkal ci rek. Wa tuusiru al abda ilal jinaani xaddan wa tadfau ani naari. Sëñ Tuubaa nee na julli ci Yonent bi day àggale nit ki ci àjjana ëllëg. Julli ci Yonent bi day taxa dugg àjjana ëllëg. Julli ci Yonent bi day dàqal nit ki sawara. Kon fukki njariñ ak benn mi ngi noonu. Julli ci Yonent bi day taxa dugg àjjana, day taxa mucc ci sawara. Wa annaha tunawiru sawahira ala ittifaaqil xawmi wa saraira. Julli ci Yonent bi day leeral sa apparence, li feeñ ci yow sa biti. Julli ci Yonent bi dafay leeral nañ ñi, waaye sa biir, sa intérieur, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy leer. Kon kuy julli ci Yonent bi da ngay defaru ci biir, defaru ci biti. Sa biti day leer nañ ñi, sa biir leer nañ ñi. Sëñ Tuubaa ne lii ma wax nag ala ittifaaqil xawmi, nit ñëpp, góor Yàlla yëpp dëppoo nañ ci, góor Yàlla yëpp dëppoo nañ ci ne julli ci Yonent bi day leeral biir, di leeral biti. Waaye wa annaha tujibu yawmal xaqi safaatal muxtaari xayril xalqi. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bis penc ba day waral nit ki kii julli ci Yonent bi am rammuk Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn, day taxa am rammuk gën gi mbindéef. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saabaam ak képp ku leen ku ko sopp. Sëñ Tuubaa tekki nag julli ci Yonent bi li ma nee na lii ma wax nii ci julli ci Yonent bi kat lu néew la ci de, ndax julli ci Yonent bi li mu làq ci ay njariñ fii ci àddina ak julli ci Yonent bi li mu làq ci ay njariñ fële ci àllaaxira, nee na faata jamxil jaami. Ñi nga xam ne dañuy dajale daal moom xadd na leen, kenn mënta dajale li nekk ci njariñ yooyu. Kon su ma bëggee tënk, Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw farata yi, ginnaaw bu farata yi jàllee, li gën ci li ngay ngoy mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doy na ab sëriñ moom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dalay jegal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day far ay bakkaar, di suturaal ay xayib, di faj ajo. Mi ngi mel ne goreel ab jaam ci tiyaaba, day àggale jaam bi àjjana, di ko soril sawara, di leeral saahir ak baatin, day waral bu ëllëgee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm la. Muy nag li ci nekk ci ay njëriñ moom julli ci Yonent bi kenn mënu koo dajale. Képp koy saxal jàpp na ci buum gu dëgër. Képp koy saxal julli ci Yonent bi jàpp nga ci buum gu dëgër. Loolu mooy fa kullu man adaamaha fi kulli hiinin fa innahu axasa bil hablil matin. Képp ku saxal di julli ci Yonent bi saa su ne, moment yu ne, circonstance yu ne, waxtu wu ne, kooko na ko wóor ne ngoy ne ci buum gu dëgër ga. Allahu akbar. Kon julli ci Yonent bi li sëñ bi wax mi ngi noonu. Del na wax nag ne mboolem gaa yu baax yi liggéey na, gaa yu baax yi liggéey defar nañ ay téere yu gànjaru ci julli ci Yonent bi. Ñoom ñëpp nag lañ def baax na. Am na téere bu ñuy wax Nafu Tiib, ak Cheikh na ji moo ko bind. Nee na moom li muy gàtt gàtt tënk na mbooleem ñu jiitu woon taalifoon. Fexe ñeel na képp koy jàng te dappete ko, ndax da koy fegal ëllëg tiitaanga yi ëllëg yi. Mu ne Dalaa'ilul Xayraat nag kenn du ko du yokkat ci moom ci benn waxtu. Mu ne téere bu ñuy wax Kunuus moom itam mooy li gën ci li ab jaam di jàng ngir am la mu bëgg. Nusatul xoli xutbul wali Abdusalaam moom itam téere la bu julli ci Yonent bi, nee na mooy li gën ci li jaam bi di sàkkoo ngir am ay bëgg-bëggam. Waaye.
Waaye noonu la ñuy waxee tamit ne taalif yi Sëñ Tuubaa def moom itam, taalif yooyu yëpp ci julli ci yonent bi muy diwaanu salawaat, moom itam yu am njariñ la, yu am solo la, yu gaaw la àggal, yu gaaw ci àggale ci Yàlla. Muy nag taalif yii, taalif boo ci saxoo saxal di ko jàng, nee na dana la jox xéewal. Waaye siixa salawaat boo ci jël, siixa boo ci jël saxal ko, dang ci am na nga bëgg. Ndax nee na ñi taalif taalif yooyu kat, ñoom ñooñu kum ci mën a doon géej guy fuur la, géej goo xam ne duus yi mi ngi sànni waxtu wu ne. Kon ci tënk rek foofu doy naa yem ci li sëñ bi doon indi ci njariñ yi nekk ci salaatu ala nabi. Mu ne bépp taalif woo taxoo ci yii mën na laa may li nga bëgg. Goo ci taxool ngir Yàlla mën nga ci am li nga bëgg ci ay xéewal. Kon mi ngi noonu, foofu doy naa yem ci tënk rek ngir bañ mu gudd, moo tax kon ñi ngi ko yemale foofu. Gis nga sëñ bi indi na fii ci Masaalikul Jinaan lu mat 14 njariñ, wala boo ko taalalee mën naa mat 15, lépp nag jëm ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni bëccëg, seeni guddi, ci moment yu ne, ci waxtu wu ne, seeni yëngatu, seen dal, ñuy julli ci yonent bi. Yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi ci seen làmmiñ, di julli ci yonent bi ci seen xol. Waaye Yàlla nañu Yàlla may sax sunu cër yëpp, cër bu ci ne di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.